Acca, jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat li di kontaante ak mbégte bu baax a baax nag, comme ni ma ko faral def ak kilifa yëpp. Tey ma fas yéenee jàkkaarloog beneen kilifa nga xam ne jëmm ji ngeen jàkkaarlool kenn du ko présenté te ci biir réew mi ak bitim réew, àdduna wërngal këpp ñoo ko safoo, rawatina lii di site bi. Acca, ki may dalal tey moo di Serigne Cheikh Abdou Gningue, ñu koy dàkkantale borom Ridwaan. Loolu moom nee naa leen fii rek ngeen koy dégg, du feneen fudut fii, borom Ridwaan. Tey nag fas naa ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax, rawatina paj bi nga xam ne mu ngi ci yëngatu ba suñu borom dénk na ko ci lii nga xam ne moo di xam-xam bu wër te mu ngi ci def lii di preuve. Waaye ñaane dinañ ci yaatal bu baax a baax. Xew-xew jamono nag ñu xaar, dinañ ci yaatal. Kan bi am na lu mu ci bëgg a wax, waaye lim gis ci réew mi de dinañ ci yaatal bu baax a baax. Serigne Cheikh Abdou Gningue, ñu bàyyi nga néew mbokk askan wi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayyidina wa mawlana Muhammadin. Asalaatu wasalaamu alayka ya sayyidina ya waliyullah ya nuru masaabi xudratullahi wa kun muisan lana min sarri sir hasadin ma sarri famin wa sarri ayni yallahu. Bismillahi. Sëñ Cheikh, ñoo ngi lay delloo nuyoo bi, di siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy diglu ak di ñu seetaan, di ñaan ci réew mi jàmm. Bismillah.
Tarkal. Jërëjëf Serigne Cheikh Abdou Gningue, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen yooyu set yooyu tànn ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax, di naan la dalal jàmm comme ni ma koy defee ak say naataango yëpp. Acca, tey nag am na foo xam ne foofu laa bëggoon ñu tàmbalee, mu di ci xeeti feebar yi nga xam ne mu ngi dal ci suñu kaw. Waaye dama ci seppi ñeent rek ñu waxtaan ci laata ñuy jàll ci yeneen i ponk. Lu ci mel ni ndoxum siti, bëgg naa ñu yaatal ci bu baax a baax, ndax yaa ngi ci def lii di preuve. Lu ci mel ni estomac nga xam ne jafe naa faj, yow yaa ngi ci jàppalante di ci dimbali jaam Yàlla yi. Hémorroïde am sonal leen ci, dinañ ci waxtaan. Waaye dama njëkk ci ndoxum siti.
Waa sëñ Cheikh, ndoxum siti ni nga xamee ne noonu la ñu waxee ne fatihatul kitaab mooy ummul kitaab, mooy ndeyi téere bi. Ndoxum siti bu ñu wax dañ naan la mooy ndeyi jàngoro yi. Ci ñi nga xam ne am nañu xam-xam bu jëm ci wàllu siti. Ndoxum siti nag bokk na ca ki nga xam ne ay weyam day dagg di ñuul wala mu dëgër këcc diggante ñaari tànk yi xar. Bokk na ca tamit karaw guy ruus. Bokk na ca biir buy tàng. Bokk na ca tamit bu ëmbee muy avorté. Bokk na ca tamit suufu tànk yi tàng. Bokk na ca loxo yi fii di xub di tàng. Bokk na ca tamit nit ki day dem ba du bëgg a lekk. Di bokk na ci jigéen ji nga xam ne da koo dal, day dem ba bu ëmbee, maanaam bu sëyee ak jëkkëram, man niw mi day dee, ndaxte siti bi placé wu ci biiram moo koy rey. Kon ndoxum siti lu yaatu la. Waaye nag bi ci gën a fës, nit ñi gën ko xam, mooy bi nga xam ne da lay jàpp di xasan saw yaram, nga xam ne boo lekkee jën mu génn, boo ko bàyyee mu dem. Boo naanee boisson nga fanaanoo xasanu, boo ko bàyyee mu bàyyi la. Ak bi nga xam ne day dem ba def ay picc di génn ci yaramu nit ki, mu koy wokk fu mu toll, muy jooy, nga xam ne day dem ba nuru kurobat, fekk na ndoxum siti la. Su ko defee loolu yëpp nag day mat a ràññee. Léegi nag loolu noonu bëgg ci lu efficace moo tax ñu def ko nii. Def ko saabu boo xam ne nit ki da koy jël di ko jëfandikoo. Nit ki tamit saabu bi bu ko dee jëfandikoo, dafa am ñaari biteel yoo xam ne moo koy accompagner, yoo xam ne da koy naan. Boo xam ne bu jëlee saabu bi day jël biteel yi, moom lay naan matin soir. Saabu bi mu ci sangu matin soir. Bu fekkee yaramam day xasan, am na benn pommade bu ndaw boo xam ne moom lay liggéey. Moom lay jël di ko diwoo. Waaye dootul diwooti diw yi nga xam ne dafa am kii ak yooyu. Bu ko defee nag base bi loolu karité lay doon ak yañ cay def. Waaye képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am ko, incha allahu rabbi di nga ci sant Yàlla bu baax. Waaye ndoxum siti moom dañ koy faj. Ndoxum siti nag li tax mu naqaree faj mooy da di loo xam ne ñu ëpp dañ ko judduwaale, ñi dañ koo donn. Moo tax mag ñi daan wax toppum siti. Ndax dafay topp bàyyi da koy am, maam am ko. Bu ko defee am na ñoo xam ne famille yoo xam ne dañoo dem ba ñoom jàpp nañ ne waratuñ koo faju. Am na jigéen ju taxaw joo xam ne mënut a am doom, ba jàpp ne daa feebar feebar bu rëy, fekk siti rek ko jàpp.
Tey seetal lii rek.
Ndax day daal di lalu nag fi butitu njurgaay bi nekk. Nga xam ne fa la man bi war a tëdd pour doom man faa sosu, fa la liquide bi dem tëdd fa toog fa. Ba lu ñëw te siti dafa tàng. Moo tax ñaare ku mu dal da nga gis ñoo xam ne dañuy tëdd guddi seen yaram day tàng jër. Fekk siti kese la. Bu ko defee siti nag dañ koy saafara ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala.
Waaw. Kon mu ngo acca ñu jàll ci beneen ponk mu bokk ci mbirum estomac. Loolu it yaa ngi ciy jàpp.
Waaw, bu fekkee estomac la, am na garab buñ ciy defar boo xam ne nit ki da koy naan. Moom ay biteel lañ koy joxe. Bu dee ñu nekk bitim réew ay sachet lañ leen koy defal, ñoom ñu koy tàngal di ko naan. Waaye képp koo xam ne tamit jox nañ la ko ci kàttanu Yàlla nga di ko jëfandikoo, da nga gis ne estomac bi dina bàyyi. Estomac nag ni ko nit ki di mën a xamee, bu ko docteur waxut, nit ki mën na ko seetloolu boppam. Ñaari estomac ki nga xam ne da ko am day dem ba mel ne ko am ulcère, nga xam ne dafay mel ne luy lakk ci biir. Bu ko defee nag buñ ko joxee li nga xam ne moom lay jëfandikoo, mitit bu mu doon yëg dana gis ne dootu ko yëgati, dina nelaw normal, bu lekkee dina rees. Bu boobaa mu xam ne mu ngi koy faj. Estomac, hémorroïde ak ulcère, ñett yi dañoo xaw a nuroo nuñ leen di faje. Moo tax ñaare nit ki bu koy faju daanaka day mel ne kuy fajaale ñaar yëpp.
Bu ko defee nag looloo tax estomac moom yor nañ ci loo xam ne moom tamit tabaarkàlla macha allah ñu ngi koy jox ñi nga xam ne ñoo ngi fiy ñëw te ñu ngi ciy gis seen bopp di ci sant Yàlla.
Tarkalla. Acca, lii di hémorroïde, laata may génn ci ponk boobu duñ ko fàtte ndax loolu yaa ngi ci jëflanteeg jaami Yàlla yi.
Waaw, bu fekkee wàllu hémorroïde la, hémorroïde da di moom moo dafa compliqué ndax hémorroïde ñaare dafa lëkkaloo ak siti. Lu ci ëpp hémorroïde nag boo demee ba nga xam ne yaa ngi yëg ci suuf fi nit ki demee toilette, mu ngi fa yëg muy xasan. Bu toogee mel ne dafa am genre nuñ koy waxeti sax wu ciy génne, wala mu yaakaar ne dafa am ay saan yu ciy génne di xasan mu koy wokk. Hémorroïde bi day tàmbalee def picc di génn ci ginnaaw. Bu demee nag ba def picc dootu mën a tee toog. Buy dem toilette am na ñoo xam ne day mel ni maanaam seen li tudd hémorroïde mooy bu ñu ko mi nekk foofu ci suufu nit ki fi muy demee toilette day bucceeku génn. Am na ñoo xam ne dañ koy delloo ko seen loxo, raxas comme set delloo ko. Loolu nag dañ ci am pommade boo xam ne nit ki bu ko dee diw da koy senterewaat defar ko ba nga xam ne nii day delluwaat normal te dootul ñëw. Waaye nag teewul am na liquide bu luñ koy jox loo xam ne da koy naan. Bu ko defee loola nag su ko dee naan nag mooy waral nag siti bi mu rey doom yi ne ci biir ba mu jeex. Ñii mën na koo rey ba nga xam ne day dem ba day génne deret. Ñii nag mën nañ koo rey noonu rek ñu tuur ko ndox mu jeex, bu ñu demee toilette seen biir daw mu jeex. Waaye moom it traitement bi dafa gudd, nekkut loo xam ne traitement wu 3 fan la wala 4 fan. Sëñ Cheikh, bëri na ko la naan dama lay defal loo xam ne soo ko def boo ko naanee 3 fan sa hémorroïde wér, te fekk luy daw sa biir la la jox. Hémorroïde ku koy faju da ngay jël sa temps faj ko ba mu wér. Ñun nag noonu la ñuy def, ku yàkkamti bokkoo ci.
Mu bokk. Jërëjëf Serigne Cheikh Abdou Gningue ci xam-xam bi, waaye jërëjëf ci leeral yi am na solo. Yaakaar naa gis ngeen loolu mu wax foofu ci xeeti feebar yi nga xam ne jot naa ko seppi pour ñu waxtaan ci. Acca, dama jàll ci beneen njëkkanteeg waxtu wi mu di savon waxaabu bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey. Boobu it foog naa mën nañ cee yaatal bu baax.
Waaw, saabu waxaabu bi li tax ma di ko liggéey, léeg-léeg da ngay gis ci mbokki jigéen ñi, ñii ne la man mënumaa sangoo saafara, ñii ne la man mënumaa laal alxuraan, ñii ne la man bu ma tey xoojee saafara su ma sangoo 2 fan dama koy daal di fàtte, dootuma ko sangoo. Léegi nag ci xarañteefu doomu aadama ma gis ne bu ma ko defee saabu nit ki di ko jël di ko sangoo ak njàmpeem normal bi mu daan sangoo, day arrêté nag saabu yi mu daan sangoo.
Wax nga dëgg.
Bu boobaa saabu waxaabu bi lu tax ma tudde ko waxaabu, yaa waxaabu dafa bokk ci turu suñu borom yi nga xam ne secret buy maye alal la, secret buy ubbi nit la ci wàllu wërsëg.
Macha allah.
Moo tax saabu bi dafa boole di ubbi wërsëg te day defar sa yaram tamit. Nga xam ne études yu doy waar lañ ci def, coono bu rëy lañ ci am doo koo mën a am. Moom nag képp koo xam ne da nga koo bëgg te bëgg ci ubbeeku, dama ci defar ndomba goo xam ne moom lay àndal. Ndomba bi moo nekk nii. Nga xam ne képp koo xam ne tamit Yàlla dogal na nga am saabu bi, bu la neexee nga wut ndomba bi. Nga xam ne ñoom ñaar benn ndomba rek nga ci am.
benn nga ci am ndomba,
Su ko defee nit ki mën nay jëfandikoo saabu bi takk ndomba gi. Li tax nag saabu bu baax mooy da lay ubbi ci wàllu wërsëg ba nga am ay xiiwal, waaye ndomba gi day téye alal.
Tarkal.
Ndax am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey di am, waaye munuñoo am dara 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 lu ñu réaliser.
Te li ñu yor mu dem.
Lu ñu liggéey da nga gis koo xam ne wallahi daf may wane ma Cheikh Abdou, man de li ma jaaxal mooy damay am salaire temps, masal da nga gis ko ne damay am 400 000, mais man mënuguma moom mol. Bu weer dee damay fay bor.
Bëri na.
Nga xam ne kon te nga gis koo xam ne moom weer wi daanaka 100 000 francs lay am te mu ngi réaliser. Kon nit ki war na jàngat ci loolu ba xam lan moo ko waral. Moo tax ñu defar ko muy loo xam ne lu am solo la.
Lu am solo nga wax.
Nit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax incha allahu rabbi.
Tarkal la. Kon sama mbokki ndaween yi ak ñi sant Diallo ba ci ka, bu ma ci kenn laaj dara, numéro bu ngi nii affiché ci suufu barre d'écran bi, képp ku ko ci soxla rek nga woo ko.
Waaw, mooy 77 577 26 42. Kuy nëbbutu du ko wax.
Jërëjëf. Moom xam nga ne moom dafa njafal xam ba da koo joxe, donte dinaa leen ko bindal foofu ci suuf. Mu ngi noonu, fexe leen ngeen woo ko ngeen jëflante ak yéen. Waaye gis naa nga yëkkati sànq lu mel ni ndombo, dinañ ci waxtaan, ñu ñëw ci sa ndombo yi.
Waa ndomba yi, xam nga ndomba yi li tax mu doy waar. Génne woon naa fi genn ndomba ci wàllu kaaraange. Waaye nit ñi bëgg nañ kaaraange, waaye nit ñi bëgg nañu leen di may alal. Ndomba gi li tax mu yéeme mooy, xam nga ñàppentaan.
Déedéet, luy lool xaw ma ko de.
Ñàppentaan ñax la goo xam ne boo ko rombee bu taqee sa yére, boo ko dindee da cay des. Fu mu ne ñàpp jeex na. Même ñaar ñuy sëy buñ ko xësee, buñ ci mag ñi defaan la ñuy def ba boole ko, sëy booba day dëgër ba kenn ku nekk da ngay safoo sa morom.
Tarkal la.
Ñàppentaan nag dama ci liggéey lu doy waar, secret bi da cee bokk. Ndomba gi maanaam loo déggee ñu ne day téye alal.
Waaw.
Ñàppentaan tey boo fa bàyyi, boo fa dugaloon dara tey boo ko bëggee génne, da nga ko yóbbaale moom ñàppentaan bi.
Tarkal la.
Moo tax ndomba gi daal li képp koo xam ne daal bëgg nga ubbeeku ci wàllu wërsëg, loolu képp moo ko tax a jóg. Wàllu wërsëg ak luy téye alal ci loxo borom ba man cee réaliser, loolu moo ko tax a jóg.
Kon mu ngoog gars yi, kon mu ngoog, ñàkk am ci ndomb yi wóorut.
Waaw.
Borom Ridwaan ñëw na indil leen lii di tawféex, faj seen aajo. Mu ngi noonu, fexe leen ngeen woo ko ngeen jëflanteeg yéen, di ngeen ci gis lu gën a kawe seen njort, waaye lu ci gën a tawféexe di ngeen ko am. Acca, dama ñëw ci beneen ponk mu di mbiram jabet. Mënoon naa ko dugal ci biir feebar yi sax, waaye damaa bëgg ñu waxtaan ci, ñëw ci jabet.
Waa xam nga jabet nag dafa bokk ci feebar yi nga xam ne dafa toj réew mi fi mu toll nii.
Ndax li tax mu yéeme mooy man dama ne woon du ma ci wax, waaye damaa gis xale yu ndaw yoo xam ne dañuy jabet léegi. Ndax xeetu tàngal yi ñuy lekk ak ñi doon na ko ci seeni waajur te xamuñu ko, te mag ñi dañ ko daan am di faju di wér di gudd fan. Te mag ñi daawuñu jël suukar, daawuñu pikiru, waaye dañoo yemoon ci plante naturelle kese ak alxuraanul karim. Ñun nag liñ ci liggéey plante la yoo xam ne képp koo xam ne jox nañ la ko, bala ñu la koy jox da ngay def sa analyse ci sa médecin ba ñëw, ñu xam ne analyse bi li nga copier ko indil ñuy denc ko. Buñ la defalee traitement bi un mois jàpp 2 mois nga demaat defaat sa traitement, sa analyse, di nga xool diabète bi daa wàcc wala dafa jeex.
Leer nga wax.
Moom daal képp koo xam ne am nga ko, bala ngaa lekk mën nga koo jëfandikoo, wala boo lekkee pare nga jëfandikoo ko, waaye day war ci kaw lekk wala lekk war ci kaw. Daal képp koo xam ne jëfandikoo nga ko, incha allahu rabbi, garab boobu day raxas suukar, da koy wàcce, taux bi lay wàcce.
Tarkal.
Te lu koy wàcc boo continuer di ko naan mën na koo dem ba jeexal ko tàkk, incha allahu rabbi, ndem soob na Yàlla.
Macha
Waaye nag lépp plante la ak alquranul karim. Waaw.
Tarkal. Sëñ Abdou, lan mooy jigéen ju ubbeeku? Ndax loolu dinaa la ci laaj. Lan ngeen ci bëgg baaxee?
Waa jigéen ji ubbeeku mooy jigéen ji nga xam ne dafa yor boroom këram di sëy ak moom, dem ba awraam ubbeeku ba dut yëg bànneex, wala mu am doom ba nga xam ne kanamam ubbeeku na. Kooku nag dafa am secret yu ñu suñ borom baaxee yoo xam ne jigéen ji buñ ko joxee da koy raxase kanamam buy tëdd. Am na it lu ñuy defar loo xam ne da koy boole karit di ko def ci kanamam, da koy fermer waat. Du ko delloo ndawam nag, waaye dina delluwaat ba nga xam ne daal dina yëg boppam. Moo tax dafa doon loo xam ne lu am solo te jigéen ñi dañ koy jàmbat di ko jooytu. Am ñoo xam ne mënuñu koo wax.
Ndeysaan.
Ak ñi nga xam ne dañoo boole ubbeeku ak perte blanche. Loolu tamit dañ koy faj ba mu dañ ci nit ki.
Macha Allah.
Su ko defee nit ki bu ñëwee, buñ ci waxtaanee ba juboo ci, bu ko neexee sax mën naa bañ a ñëw, na jël sama numéro rek 77 577 26 42. Ndax am na ñoo xam ne dañoo am kersa. Waaye boo ma woowee téléphone bi xaw ma la xamoo ma. Suñu waxtaanee ba juboo, dinaa la boole koo xam ne mooy ñëw ba sa kër jox la ko.
Tarkal la.
Ndax noonu laa ëpp lu may liggéeyee ko nit ñi di ñëw, damay bëgg nit ki toog këram, ñu waxtaan, bu ñu juboo ma boole ko nit kooko mooy dem yóbbul ko bagage yi ba biir këram, mu jëfandikoo ko te du ci am benn jafe-jafe bi, du ci am benn gàllankoor.
Kon mu ngoog.
Loolu mooy jigéen ji ubbeeku, mooy jigéen ji nga xam ne dafa am doom kanamam ubbeeku, wala muy sëy kanamam ubbeeku. Ñenn ñi dañoo gaañu woon seen kanam ubbeeku. Bu ko defee loolu nag dañ koy traité ba nga xam ne day daj incha allahu rabbi.
Tarkal la. Kon ñoo bokk déggandoo ko yéen sama mbokki jigéen ñi, wér-gu-yaram loo ko jëndee jar na ko, waaye yenn bànneex yi yoo xam ne am na solo loo ko jëndee jar na ko, soo ko waaye dina jëflanteek yow ba nga gis ci lu taw féexe. Acca ma dox ba léegi wéyandi, mënoon naa faa tàmbalee sax, ndax li ci ëpp ci yéen sëriñ si balaa ngeen a ñaanal it il faut ngeen defal ko lii di seet wala listixaara wala ngeen defal ko li Wolof Njaay naan niirlu. Ñu ñëw ci seet bu doy waar bi ngay liggéey.
Xam nga seet li tax munta ñàkk, doomu aadama bi bu nee ne damaa tawat, xaw nga natt ko. Seet dafa mel ni kiy jaay ci boutique, nga ñëw ne ko man de damaa bëgg nangam ji teñ lu muy lu ñu war a peese, mun la awma balance. Sëriñ bu munta seet rek xamal ne munuta xayma li muy def te munta xam sarax yi muy génne. Seet nag suñ borom dañ koy defal tawfiix joo xam ne boo gisee lu bari duma ci wax. Ay lii dina am ak lee du am ak dama koo bàyyi. Ndax lu tax mooy damaa gis ne nit ki mën ngay gis lu leer te doo xam sax lu muy jëriñ. Waaye seet li ñu ci Yàlla defal muy tawfiix mooy nit ki bu ñu woowee turam ak turu yaayam kese lañ koy laaj.
Tarkal la.
Su dut kuy seet pour ab sëy. Ab sëy moom ku koy seet di nga ne ma ab sëy laay seet, jox ma turu soxna sax ak turu yaayam ak sa tur ak sa turu yaayam ma seet ko.
Dégg ngeen pour mu leer.
Képp koo xam ne da nga bëgg kër it di nga ne ma sàngam laa ko bëgg, ma seetal ko ba ne la baax na wala baaxul. Sëñ Cheikh, li yéeme mooy doomu aadama bi dina ubbeeku am wërsëg jënd kër barab, wallaahi dem dëkk fa, dëkk gëm fa dëkk mu umu ba dut amati dara.
La ilaha illallah. Lu jar a xool.
Nga gis koo xam ne day jënd terrain tàmbali koo tabax, dootul amati sax lu mu jënd ciment far. Lépp li koy waral mooy barab yi dañ ko war di seet.
Bëri na.
Gis koo xam ne oto lay jënd torox ndax daa marja daa am gaaf.
Ci.
Su ko defee kon ni ñuy seete sëy, di ko seete kër gu ñuy jënd, di ko seete aw yoon wooy tukki, la ñuy nit ki di seete ay mbiram, xam li muy dugg, xam li muy génn. Te képp ko la ne du ma ko defit, mu ngi làqatu di ko def, mbaa mu mënal ko boppam di ko defal boppam te naan la daa araam. Waaye daal seet lu wér la loo xam ne nit ki doo ko war di def.
Jërëjëf, kontaan naa ci foofu nga daanele sa kàddu yi am na solo. Waaye dama ñëw ci li nga xam ne Olof Njaay nee na su reyut semmal wala mu topp la ba ci sa biir bàmmeel, ñu koy wooye cat. Lan ngeen ci wax?
Waa cat moom li ma ci daan wax rek laa ciy wax. Képp koo ko xeeb dalaa dalu. Te dafa bokk ci ponkal yi nga xam ne képp koo xam ne gaar na la dootuñu la ñee. Bu doon ab làmp nga buy tàkk dama naan fay nga.
Waaw.
Fi mu ne bëri na nit ñu amoon tur ñu daan dégg ci réew mi. Fi mu ne boo leen tuddee nit ñi ne kuy kooku, wala ñu ne ah ku soof kooku.
Lu am nga wax.
Li koy indi mooy nit ki amul gàllaaj ba cat dugg ko. Su ko defee day dem ba day fay.
Bu doon borom xam-xam day mel ni ko amatul xam-xam. Bu doon boroomu tur la day dootu ko dégg. Bu doon borom daraja la darajaam ja day gën di wàcc. Su ko defee cat moom lañ ne la moo gën a yées ci lu loo xam ne day dal doomu aadama. Léegi nag dafa am cangat yu ñu ci def yu yéeme. Waaye ci lu ginnaaw cangat yooyu, saabu bi man maa ko liggéey.
Waaw.
Ndax it comme li ma la waxoon, léeg-léeg dafa am plante yoo xam ne bu ñu ko boolee ak alxuraan ji, bind ko nit ko xooj ko war ko sangoo 7 fan wala 11 fan, day xeeñ ba moom dalay wone la sëñ bi lii daal wax dëgg yàlla mënatuma ko sangoo.
Waaw.
Léegi nag ci laa toogee di xalaat ci xalaat gi may def saa su nekk. Ndax man dama ne la bu may wax dara dama koy seet ba xam ko.
Waaw.
Su ma bëggee def dara dama ciy xalaat ay weer ba wax ceeki boroomi xam-xam doo koo jëf. Ci laa liggéeyee lii nga xam ne nag mooy savon bi nga xam ne wàllu cat kese ko tax a jóg.
Tarkal la, am solo la. Tarkal la.
Saabu bi nag wax dëgg yàlla def na ay preuve am, ndax nit ñi bëgg nañ ko. Te it képp koo xam ne da koy sangoo, cat dina dañ ci yow, umute dina dañ ci yow, te liggéey dina dañ ci yow. Ñett yëpp boole naa ko ci.
Macha allah.
Muy loo xam ne garab yii nga xam ne yàlla moo ko sàkk te ñu ko daan liggéey ci gàllaaju cat yi ñu daan liggéey, moom lañ ci liggéey. Donte nag am na lu yële am te moom amu ko, waaye moom it am na lu ñu am te yee amuñu ko.
Tarkal la.
Kon gàllaaju cat moom lu mat a ut la.
Mu ngokk.
Am naa ci lii, am naa ci ay téere, am naa ci cangat yu ñuy defee ci àll, am naa ci cangat yoo xam ne dañ koy def ci ginaar. Kon yor naa ci cangat yu yéeme yoo xam ne dañ ko def ci wàllu cat. Bu ko defee nit ñi buñ ko bëggee rek, buñ ma woowee incha allah buñ am benn jafe-jafe.
Jërëjëf, jërëjëf ci xam-xam bi, waaye jërëjëf ci coono bi nga def ba sàkk ko di koy baaxee jaam yàlla yi. Kon savon cat bi mu ngi noonu, képp ku ko amut fexeel nga am ko, ndax loo ko wutee rek wala loo ko jënd rek jar na ko, ndax cat moom niñ ko waxee su reyut mën naa semmal wala mu tardé loola lu bëri ci sa biir àdduna. Acca, damay jàll ci beneen ponk njëkkanteeg moom, maanaam koo xam ne dafa bëgg aar lii di soxnaam.
Waaw, xam nga aar soxna li tax mu am solo, mas naa cee wax te du ma taay di ci wax. Ndax da nga gis ko xam ne day tukki, bàyyi jabaram ginnaaw, jabaram di taxawaal. Gis jigéen joo xam ne jëkkëram ay dem di taxawaal. Gis jigéen joo xam ne tayu ko sax na muy taxawaal. Fi mu ne ci tabiya yi am na ci booy calculer turu nit, am na numéro boo xam ne bu ci nit ki turam taxawee, mag ñi xam dara duñ ko nungoo takk, ndax dañ naan la foofu mu jaar day mooy yàlla. Bokk na ca tamit, gis nga jigéen joo xam ne bu tëdd jotee doo yëlëb sab lal, lu da ngay jël sab sër bi nga war doon di ko fëggee sab lal, kenn mënu laa teree njaalo. Kon loolu jigéen ñi war nañ koo xam. Jigéen juy def ñaare comme kër yu mag yi dañ ne def, ngay tënjaayu di génne di dox ci biti foqi sa musóor, ñaare jigéen ju koy def kenn mënu laa teree mooy yàlla. Ba ca des it mooy jigéen ñi nëbbutootuñu. Léegi nag boo defee yow góor gi, yow mi takk sa soxna, moo xam mu ngi mooy moo xam moyut, waaye daal da nga ko bëgg a aar.
Waaw.
Borom Ridwaan am na ci secret bu muy liggéey boo xam ne su la ko joxee nga def ko sa awra sëy ak sa jabar, dootul mooy yàlla.
Macha allah, am na solo.
Bu dee jigéen ñi dafa bëgg jëkkëram tamit du mooy yàlla, maanaam du njaalo ci biti, su ko defee moom it sëy ak borom këram du ko mën a moy.
Fakasa. Tarkal la.
Kon walaabal na ci góor, walaabal na ci jigéen, waaye nag góor moo war a aar njabootam.
Tarkal la. Am solo borom.
Ndaxte njaboot gi ngay jur, imaginel nit ki nga jur sa doom ngénte ko, yaay ji xam ne yow juróo ko ba pare mu nëbb la ko.
Musiba la de.
Dafa am benn kilifa boo xam ne da daan tukki réewum Amérique, am ñetti doom. Bi mu demee ba war leen a yóbbu Amérique, yàlla seede na ne wallahi bi ñu defee test ADN, moom test bi moo ko xamal ne ko juróo ñaari doom, kenn ki nga jur. Kon xam nga réew maa ngi toj te kenn ñi ma wax diwa.
Te waaw, te moom kay romb na toj.
Kon dama la bëgg a xamal ne lépp luñ yaakaar ne amut am na. Nit ñi nañu aar seen njaboot yi, nañu bàyyi xel seen njaboot yi. Bëri na lu nit yaakaar ne jabaram daa bon, fekk na yow yaa sàggan. Bu ko defee nit ki bu bàyyee xel loolu rek day daal di am ak jàmm ak salaam ci la mu nekk.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikh Abdou Gning borom Ridwan, jërëjëf ci xam-xam bi, waaye jërëjëf ci leeral yi, am na solo, leer na nañ.
Waaw.
Acca, fa may jeexale bokk na ci xew-xew jamono di actualité, mën naa ne fan yëpp ñu ngi ci doon waxtaanee. Foog naa xol yi féex na ne ñëpp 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 kontaan nañ de. Su la neex fi mu ne ni foo doo voyagé woon rek mën ngaa firi. Gaa yi indil nañu ndam le de gaynde.
Waaw, foofa la ma ci wax mooy alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax ba ñu demee Égypte suñu final bañ ñàkkoon ak Algérie, waxoon naa fii ne leen bépp sëriñ boo xam ne da ngaa xam dara wala nga mën dara te mu jëm ci lu jëm ci wàllu réew mi, bu dee sarax la, jërul wax ci télé bi ñu ko naan def leen nii def leen nii, demal defal ko sa bopp. Boo demee ba attanoo ko, am nga ñoo xam ñu sës ci yow ñu ko mën a def.
Leer nga wax.
Beneen ba ca des it mooy man de ci loolu laa nekkoon, te wóor na yàlla jërul ma koy wóoral nit ñi, jërul it nit ñëw naan maa koy seede maa ko fekke.
Macha allah.
Waaye li ma mën a waat mooy sama tëraayu bàmmeel laa xam ne bu ëllëg yow ma xam kenn du ma fa fekk.
Waaw, leer.
Lépp lu ma xam ñaan naa ko ngir yàlla suñu borom may ñu ndam.
Jaajëf.
Man nag ni ma ko jàppe mooy ba tax ma ci doon ñaan, ñii ne nañ daa araam, ñii ne daa dagan, li ma ko jàppe daal mooy Dafa mel ni ñu jëloon armée nationale Sénégal yóbbu ko ci xare.
Am solo.
Ba mu demee gàddu suñu drapeau, bu amee gàcce bu ñu leen dumaa ñu ñibbi ci Sénégal gépp am gàcce. Kon bu ñu àggee foofa di xeex di xeex réew ñuy daanu par benn, di daanu ba mu des Sénégal képp ak Égypte. Ku am xam-xam wala nga am xel war ngaa ñaan Yàlla Sénégal am ndam. Ba Yàlla dogalee tey ji Sénégal am ndam, daa mel ne tey Al-Sisi moom mi nga xam ne moo nekk Égypte ak Macky Sall mi ne Sénégal dafa mel ne ñoo jàkkaarloo woon. Kenn ku nekk taxaw doon général bi nga xam ne yaa téye sa armée, ñu jàkkaarloo di xeex di xare ba ñun ñu gañe. Ñu ñibbisi, am ñoo xam ne ñun bi ñu dem di gañe dañ doon gëmloo président bi wala kilifa gi nga xam ne moom moo war a dem jiite xare bi ne ko ñuñ am ndam.
Bari na.
Gis nga nit du découragé loo boppam. Nit day gëm boppam. Sénégal dafa am ñu bañ seen bopp. Man bëgg naa daal comme ni ma la ko waxoon ca làmb ja laa la koy waxee. Ku ci bëggut a dem waar wala ku ci bëggut de bañut de xalangu foo toll, bala ngay wax dee ko seet. Te da ciy bëri ñu ciy wax ci wàllu bu demee noonu ak yeneen yoo xam ne duñu ko seet, duñu ko seetandal, dañuy toppandoo. Am na nag kenn ko xam ne danaa ko seppi. Gërëm ko. Donte xaw ma ko xaw ma.
Kan?
Waaye gis naa ne même bu doon xamul woon dara yi, ku bëgg réew mi la. Donte nit ñaa ngi koy saboté di ko saaga, mooy Selbé Ndom. Xaw ma ko nag, xaw ma.
Da cee Macha Allah.
Sequma ak moom dara. Waaye la muy def même bu dee baaxul, moom daal wane na moom bëgg na réew mi. Kon loola moom sant nañ ko ci, gërëm nañ ko ci. Waaw, bu fekkee ne nag li nga xam ne nag mu ñu mooy ñun sëriñ si, mooy fi mu ne nii dëgg gi feeñ na, kenn ku ne xam na fa nga féete.
Leer.
Ñi ci wax dëgg wax nañ dëgg, ñi ci waxul dëgg walilahi alhamdu.
Tarkal la.
Waaw.
Acca, balaa maa bàyyi nga jeexal, damay bàyyi nga am loo xam ne di nga ñu ko baaxee ci réew mi jamono ji ñu toll nii, lan nga ci gis?
Waaw, réew mi de li ma ci gis mooy jàmm. Jàmm jama ci daan gis daal laa ci gis. Tey ñaan Yàlla jàmm ji sax.
Yal na yokku.
Ndax li tax ma di ko ñaan mooy, gis nga bu nit ñi toogee di wax ñu leen di diglu, jàmm fi am. Bu ñi lekkee ba suur, jàmm fi am. Man daal li may ñaan mooy ci barke Poroxaan bi ñu nekk, yal na Yàlla def ndam ci réew mi.
Allahumma amin.
Ñi ci réew mi am ndam.
Amin amin.
Gis nga Sénégal bu ñu booloo nekk benn, lu ñu bëgg am ko.
Waxate ko de.
Nit ñi, sëriñ si ku am lu baax di ko wax na nga ko wax, te ñu dalal xelu nit ñi. Bàyyi di leen terroriser.
Waaw.
Lii dina am, lee dina am, ah loolu baaxut. Man daal li nga xam ne moom laa mën a jeexale sama kàddu mooy, képp koo xam ne bëgg ngaa mucc wala nga bëgg mucc gu ànd ak ubbeeku, na nga bind lii nga xam ne moom laay wax te nga jàpp ko Dama koy baaxee doomu aadama yi.
Jël leen yéen lay baaxee.
Mooy képp koo xam ne bëgg nga ay xéewal di la dikkal foo toll, mooy na nga bind sóoratu Waaqi'a ñetti yoon.
Waaw.
Bu njëkk ba na nga ubbi diggante aaya bu nekk nga def ci inna haazaa la rizqunaa. Bu ñaareel ba na nga diggante aaya bu nekk nga def ca la xalqa samaawaati wal ard. Bu ñetteel ba diggante aaya bu nekk nga def ci falamaa raaynu akbaru. Gis nga lii ma la wax, képp koo xam ne def nga ko, boo paree di ko jëfandikoo ak parfum kaafin kaaf wala dangumaan, di ko sagoo, di nga moom ubbeeku, di nga mucc.
Macha Allah.
Fatiha ak wa in yaakaadu nag li tax nit ñi war koo bàyyi xel mooy damaa gisut kaaraange gu ko ëpp wala gu ko sut. Képp ku ko man nga bind Fatiha ñetti yoon, diggante aaya bu ne nga def ca wa in yakaadu la si na kafaru. Boo paree nga tëje ko fallaxe ak naasi, ut juróom-ñaari xasi xay yoo xam ne bokkuñu ci garab guñ jóge, nga sangoo ko juróom-ñaari fan, di nga të sa ay noon. Képp ku ko def di nga të sa ay noon.
Tarkal.